Moom ak ay mbokkam ak ay nitam, loolu moo ko intéressé, c'est-à-dire s'enrichir sur le dos du Sénégal. Ah, semaine passée def naa live wax ci Dame Dieng. Fin wu live bi doo dernière minute yi ñu xaw ko brûler tuuti quoi. Je sais que moom moo nekk ci loolu. Bu ko neexee mun na ñëwaat ne léegi jéem a saboter live bi, amul problème, on va le refaire rek chaque jour. Bu ko saboter chaque jour, ñu defaat ko rek. Ñun duñ sonn, duñ tay, parce que buñ doon sonn wala tay, kon abandonné nañ combat bi bu yàgg. Donc voilà quoi. Ah, damay koy lancer benn message, c'est que moom mooy déglu. Xam nga Dame, il a osé ñëw ci sama mur Facebook man attaqué ma, nee na xamuma quoi. Dame, you funny man, you very funny. Nee na xamuma quoi. Yow nga ne xamoo ma, yow xamoo ma, kon léegi xanaa xam nga ma. T'es un baadoola de douzième degré, baadoola la bu mag, problème mu reconnaissance la am. Dame, xam nga ma, xam naa la bu baax a baax a baax. Tu as osé venir ci sama mur de commentaire di wax ni que ñu nekk à l'étranger peut-être, mais ñu nekk Sénégal, ku la ci woo nga teegal ndayam wala nga ñëw nga tëj ko ci kaso bi. Comme yow da nga bëri doole, ku la tontu nga tëj ko ci kaso, te pourtant chaque jour nga yàq doomu aadama yoo xam ne seen dàll sa moo gën sa baay, nga yàq leen lu bon ci sa sët. Comprendre nga? Donc nit ñi dañ lay tontu force. Ñun faala wuñ la. Macky Sall sa faala wuñ ko, waxuma la ak yow sa bàyyi Macky Sall bi nga xam mooy sa patron di la def loolu les sale boulot. Kooku ca boppam ñun faala wuñ ko, te moom xam na ni faala wuñ ko. Procureur de la République faala wuñ ko, ak ku mënta doon ku nekk di toroxal Sénégalais yi faala wuñ la, te ñoom xam nañ ne ñun faala wuñ leen. Sénégal moo neex tey rek, mais buñ ko delloo woon ci démb, ay ñoo ñu gérer réew mi nii, nekk fi ay ministre, ay président, ay procureur, non, ñooñu bokkuñu ci famille yu war a jiite Sénégal, te ñoom xam nañ ko. Seen deret, seen descendance waruñu sa wax jamono ba muy baax. Seen descendance du ñu toog ci pencu yu ñuy décider. Ñoom xam nañ loolu, ñun xam nañ loolu. Comme Sénégal ñi waroon wax dañoo noppi, gor yëpp noppi nañ, jaami di wax. Loolu moo andi problème bi nag. Daam kër yi mu am ay Saly, ay Dakar, ay partout, terrain yi mu am, tool bi mu am, fan la ko jële? Site internet rek mën na laa may loolu yëpp. Daam nee naa leen dafay liggéey ak ay israélien yoo xamante ne information yi muy am ci sénégalais yi, ñooñu la koy jox, ñu koy exploiter. Moom ci boppam il l'a dit, te fi mu ko wax enregistré nañ ko lépp, comprendre. Donc moo tax ma ne leen ku dem leeral point net, bu fa dem sa information yëpp Dame da koy sàcc, muy photo yi nekk sa téléphone, muy contact yi, muy sa email, muy say message, muy say vidéo, lépp da koy jël denc ko ci benn serveur, après jaay ko quoi. Dame Dieng loolu lay def. Moo tax ma bëgg ngeen éviter leeral.net, éviter leen leeral.net bu fekkee bëgg leen ku sàcc seeni données. Même sa crédit Orange si sa téléphone sax, boo duggee leeral.net, même si sa crédit Orange wala Wave mun na koo sàcc. Léegi nag état bi bu ñuy attaquer un opposant di ko sosal, wala ñu am ay vidéo ci yow, wala am ay son quoi sonore ci yow, wala am yenn information ci yow, Dame Dieng lañ koy jox mu publier ko sur leeral.net. Après ñu fayee ko ay xaalis, fayee ko ay oto, fayee ko, neexalee ko ay terrain ak affaire yooyu. Directeur d'agence yëpp, mooy ñuy liggéey impôt domaine, ñuy liggéey trésor, ñuy liggéey ci agence yu bëri, ay xaritam lañ, dañ koy jox xaalis. Ñu su bëri da leen di chantage. Ñu su bëri sax am na ñoo xam buy dem pour laaj leen ay faveur, day dem ci marabu muy jox turu ñooñu, ñu am fu ñu dugal ñooñu, mu dem laaj leen ñooñu jox ko. Dame la muy def, ñun ñoo ko dàq.
Parce que c'est vrai que il est très très réseauté, très informé, mais ñun aussi on est réseauté, on est informé. Xam nga, yàgg naa leen avertir, ma ne leen man li ma xam ci Sénégal ba su ma ko waxee Sénégal tas, mais ñu bëri gëmuñu ma quoi. Te dëgg la, mais man ci deret bi ma jóge, lii may def ne sax waru ma koo def. Man ci famille bu bien la jógee, am éducation bu yéeme, malgré suñuy whatever, suñuy jàppal bàyyil, comme dans toutes les familles, mais ci famille bu bien laa jógee, famille boo xamante ni man aw ma pour yëkkati sama téléphone di live di wax. Man dañ maa war a waxal. Man fi ma bokk dëgg dañ may suqal, parce que doomu soxna laa fa. Man li ma def dernièrement ak Dame Dieng, loolu Adamo moo ko moom, pas man. Man sama éducation, sama niveau dépassé na lool, mais c'était juste pour les montrer que ñoom li ñuy def ñun ñoo leen ko dàq, mun nañ ko aussi def. Dame, il faut mu bàyyi Sonko. Xam nga, bu fekkoon dafa bind ci Sonko loo xamante ne am na loolu, kenn mënu ci dara. Ñun dañuy liir rek, seetaan rek, après bàyyi mu jàll. Mais loo xamante ne amul, ngeen téye benn nit, ngeen téye benn nit rek, benn nit rek di ko lekk, di ko lekk rek comme ay dëmm di ko lekk. Benn nit rek ngeen téye ko rek, yéen ñëpp, plus de 50 personnes, ku si nekk teg ko ci rek, teg ko ci. Te ñoom ñiy attaqué Sonko, ñu si bëri ay affaire imbécile yu mag lañ def. Kenn ci ñoom setu ci, kenn ci ñoom kilinu si. Comprendre nga? Voilà, ñoom ñoo ëppi ay problème. Xam nga, Dame Dieng en ce moment, waxuma la li ma xam ci moom rek, mais dafa am ay yeneen nit yoo xamante ni dafa am lu mu sekkoon ak ñoom, mu wor leen. Ñoom ñëpp ñu muy bind di ma jox ay information. Ba àdduna du tukki nag, du ma dévoiler seen nom quoi, parce que source kenn du ko dévoiler. Li ma xam ci Dame Dieng en ce moment nii, ñamewu ma ko wax, ñamewu ma ko. Donc yow yaay choisir rek. Boo bàyyee ñu bàyyi, boo continuer chaque jour rek, chaque semaine rek ñu defal la live. Parce que xam nga yow, avant nga may attaquer man, Sénégal kenn xamu la, parce que da ngaa discret quoi, nit ku discret nga vraiment. Comprendre nga? Sénégal kenn xamula la woon dara, wala ñi la xamaloon ba àdduna tukki duñ ko wax parce que ñame wuñ la. Mais yow xam nga man faalewu ma la, man faalewu ma la. Donc erreur bi nga def mooy nga ñëw si sama mur de commenter, dama attaqué. Ana Matal du tëj na kontam moom, dinaa ko bal, duma wax ci moom, mais dootul commenter ci man loo xam moo war a ko commenter ci man. Mu ne la laisse les chiens aboyer quoi. Voilà. Léegi moom Matal xamul ne elle est ma sœur de lait,